Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun, di leen wax ngeen gën a abonné bu baax a baax a baax, te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Am nañ mbégte nag ak contentement bu baax a baax a baax baax ci yéen. Suñu xol sedd na guyu, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi partagé, yéen ñi commentaire, waaye yéen ñi nga xamante ni lépp luñ dugal rek si diir bu ndaw ngeen consommé ko. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu nag kilifay diine yi bu baax a baax a baax, di nuyu sëriñu daara yi ak ñi nga xamante ñooy aar daara, waaye di ndokkeel waa bitim réew, di soññaat gouvernement bi mu taxawu leen bu baax a baax si seen ay jafe-jafe. Soxi bu di nuyu baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi ak ñi si marché yi di daan seen doole ak transport bi, maam ñi si oto yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di wax président Macky Sall, kenn ku nekk la mu nekk di sa liggéey na la sa fekk mu jàppale la ca te bañ la saa sonal, wàññi yu baree bari, bu ko defee am xëy mën a am. Waaye xëy yu bëri yàqu na, li ko waral mooy ña doon xëy yu jël ay nit mënatuñoo jël kenn, kon na dooleel ñooñu. Tey ji nag mbokk yi, émission bu mag bi di seen xalaat, dañoo demaat ni ñu koy waxee, dem jëli kilifa goo xamante ni lu ngeen gàtt dégg-dégg dégg ngeen turam, ñu war a waxtaan ak moom ci réew mi, war a waxtaan ak moom ci ay jaar-jaaram, waaye war a waxtaan ak moom ci politique. Incha allahu rabbi si kanam tuuti lay doon, ginnaaw bañ àndee ak Baye Cheikh Fall. Beneen bi nag mbokk yi, xam ngeen ni kii nga xamante ni mooy opposition bi, boo xoolee ni ma ko waxee woon démb, ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak sëriñ bi, ñi nga xamante ñoo ñoom ñee ne ñooy opposition bi, ñooy dox tànk jàmm, ñoom la sëriñ bi doxal tànk jàmm, ñooñu jox nañ ko ñu retraité ñi, ay ñoom Madické Niang, ay Abdou Mbaye, ay Diop Decroix, léegi ñoo ñooy tas ak sëriñ bi. Mais mbokk yi, dafa amaat beneen leneen lu beneen seetlu bu ma si amaat, muy Ousmane Sonko, moom it mi ngi lijjanti beneen public bu boppam, maanaam opposant bi lijjanti na beneen public bu boppam boo xamante ni moom la concerné. Mais gis naa si côté beet Bougane Gueye Dany, moom it mi ngi lijjanti moom it public bu boppam. Kon mu mel ne opposant bi fi mu ne nii ñett lañ, bu ngeen seetloo loolu nag di ngeen siy bàyyi xel, sa kanam tuuti ngeen ciy xam dara. Doon na ñetti parti wala boog ñetti pàcc yoo xamante ni bu ngeen ko seetloo da ngeen ko gis. Daañu si dikk incha allah, ginnaaw bañ àndeek Baye Cheikh Fall mi nga xamante ni moo ñuy gunge. Mille force bii gis ngeen ko, am na ñoo xamante ni mos nañ ko te mos dolli la, baax na lool ci biir feebar yu bëree bëri, du la yeb bolob maag yooyu yëpp, macha allah, ay xasan nag, ay góom ak ay ërëg yëpp, boo ko dee naan suñu borom dana la si musal. Tee bi lépp loo xamante ni lekk nga ko, boo ko dee naan dana gaaw a rees si diir bu gàtt te feebar yu bari du la yeb. Lu may loola wax nañ leen ko, firi gént jàmbaar la ci lool, listixaar suñu borom may na ko ci, waaye li nga xamante ni mooy aar ak ubbi suñu borom jàpp may na ko ci lool. Moom Baye Cheikh Fall dana aar, dana ubbi. Kon yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a ubbeeku, dem leen ci moom, waaye yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a mucc si yu baree bari, dem leen ci moom. Moom Baye Cheikh Fall am nay jaaro, am na ay ndomba, yor nay béjjën, am na samp. Mu ngi noonu Baye Cheikh Fall, ngeen jokkoo ak moom si numéro yi téléphone yooyu. Sohi bu Jóob, tey nag ki ñu àndal da ñu koy wool, bu ko defee ñu séq ak moom waxtaan incha allahu rabbi. Lépp rek Sénégal la, ñun Sénégal rek mooy suñu yitte. Sohi bu Jóob nag dama ko bëgg a bàyyi ak sunu mag ñi, bu ko defee mu leen di waxtaane, moom Sohi bu Jóob muy waxtaane sunu mag ñi. Bu ko defee émission yi si des yëpp ma enregistré ko, bu ngeen ci àndee rek dinaa ko xam si commentaire yi. Non, yow Sohi bu Jóob yaay waxtaane sunu mag ñi. Non, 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 ma ni yaay waxtaane sunu mag ñi. Ah, yaay waxtaane sunu mag ñi de, danañ si dikk bala maa jeexal incha allah. Waa baax na, bala maa jeexal da nga ci dikk, lambal ma kooku rek incha allahu rabbi. Ñu ànd ak moom si waxtaan di xaar, di wax na ngeen ñu xaar si weekend bi incha allahu rabbi. Émission yi am solo mi ngi ñëw, bàcc dongali ah semaine mag ñi. Waaye yaa koy doxal yow kay, bu soobee Yàlla. Nee naa la yaag saa njóogu, xanaa xamoo yaag saa njóogu da ngeen di war a def loolu. Semaine mag ñi dee leen ko def, ndax sunu mag ñi amuñu lu leen ëpp. Son yi bu salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, Baye Assane.
Ku baax ki, maa ngi lay ziare.
Maa ngi dollee siyaare bu baax, Yàlla nañ ko sëriñ bi boole.
Yaa ngi en direct CCB, site bi nga xamante ni moo jiitu fii si Afrique.
Ndeysaan.
Sohi bu Jóob moo nekk si xarale gi, Yàlla dogal na mooy kilifa kër gi. Baye Assane Mesere ngay jokkoon.
Ndeysaan, yéen de Yàlla na ngeen fi yàgg te ngeen gën a wér, barkeb Sëriñ Saliou.
Allahuma amin. Ñu bàyyi la nga présenté wu, bu ko defee ñu mën a dugg si waxtaan wi.
Waaw Baye Assane, man la jëwriñ Basirou Ka. Touba sant Yàlla bu sant ak jëriñ bu Tivaouane Peulh. Nekk jëwriñu Sëñ Béthio, nekk promoteur immobilier. Nekk responsable politique APR à commune Tivaouane Peulh Niaga. Waaw, nekk taalibe daal, nekk kuy daan doolem, nekk fii ci Sénégal te bëgg lu doxal Sénégal. Maanaam jaar-jaar moom, suñ ko doon wax ba suba yaatu na. Ñuy nuyu suñu kilifa Diine yi, jiital ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général yoonu murid. Di ci teg sama turandoo, sama papa, sama xarit, sëñ Basiru mu sëñ Abdou Khadir. Noonu laa koy nuyoo Serigne Saliou Ndigal Thioune, xalifab sëñ Béthio. Sama Serigne, Serigne Saliou Seydina Thioune mu sëñ Béthio, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine yëpp. Waaw.
Kontaan nañ si yow, jëwriñu Cheikh Béthio. Kon xam naa ni bu ma la njëkkee dugal si Cheikh Béthio, laaj la si ay question, xam naa ni da nga si am mbégte.
Ndeysaan.
Voilà, njabootu Cheikh Béthio gi moom su liñ nekk baa ñu ngi si jàmm?
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi sant bu baax tey waajal 17 avril 1946. Waaw, ñoom ñëpp ngi am jàmm bu baax, ndax Serigne Saliou Ndigal Thioune uuf na njaboot yëpp, ñëpp a ngi ci jàmm.
Ana soxna si nga xamante ni macha Allah Sénégal gépp xam nañ ko, muy soxna Aïda Diallo, baa mi ngi si jàmm?
Waaw, yëpp si njaboot bi la bokk. Sëñ Béthio njaboote ñëpp.
Ana mu laa wax, baa mi ngi si jàmm?
Waaw, mu ngi sant. Waaw, wax dëgg Yàlla moom. Yaakaar naa muy jàmm, waaye wax dëgg Yàlla, comme nit moom boo leen bokkul jëmukaay doo mën a wax ci ay course ci ay kiyam. Man daal soo ma laajee Serigne Saliou Seydina Thioune ak Serigne Saliou Ndigal Thioune, xam naa ne ñoom ñu ngi ci jàmm, ndax léegi laa coupé sama téléphone ak Serigne Saliou Seydina.
Incha Allah siyaareel ñu leen bu baax a baax. Waaw, mu mel ne que ne tey jii, voilà, mu mel ne tey jii dañoo bëgg a waxtaan ci réew mi. Dégg naa sax ci sa présentation nga tudd mbirum suuf. Voilà.
Waaw, promoteur immobilier moom boo wax wax suuf.
Voilà, léegi sa jafe-jafe yi si nekk, ñu ni Sénégal caxat-caxatee nañ ko daal, maam teguñu ko ci yoon, maam ñi nga xamante ni ñoo ko yor daal dañ koy caxat-caxatee, lu leen neex rek lañ ko ci def. Te gis nañ ni président Macky Sall nee na dafa bëgg sénégalais bu nekk am kër, ndax loolu mën naa ne?
Waaw, lu mënta nekk amul, Baye Assane. Gis nga àdduna, jéem rek mooy tax nga mën. Waaye li mu wax noonu mën na am, li président Macky Sall mën na am, ndax suuf si yaatu na, même bu dul wàllu Dakar moom mën naa wax ne bareetul suuf. Waaye soo génnee ci ay région ak yeneen ak yeneen kii yu ñu wër, am na suuf yu fa nekk.
Am na solo.
Te nga xool sax président Macky Sall réservé na ko lu bari, ndax soo xoolee domaine yi ñu wër yëpp, soo xoolee dañ ko classé. Xam nga suuf bu ñu classé dañ koy sécuriser. Tôt ou tard bu nit bëggee kër wala dara, il faut que état dugal ci loxoom soog ko déclassé, su ko defee ñu mën koo dëkkee comme ni Dakar meloon ak jamono.
Am na solo, mais Diamniadio moom ndax njariñam bari na?
Waaw, Diamniadio ah am na ñu mu amal njëriñ, ndax nit ku nekk. Xam nga projet la, ay projet la yoo xamante ni état bi def na ko. Waaye jiitu loolu projet yi de am na ay ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñoo sañcoon dëkk ba. Ñooñu bu dee gis nañ ci seen bopp rek am na njëriñ.
Am na solo.
Ndax ñoom ñoo fa toogoon di ci jaan yeeg yépp ñuy muñ ba tey Diamniadio mën a am ñu mu ñu changé xar kanam bi. Kon ñooñu buñ ci gisee seen bopp, sénégalais yi mën cee gis seen bopp, kon su ko defee am na njëriñ, ndax lu nit di def ngir réew, bu ko waa réew mi gisee seen bopp rek kon am na njëriñ.
Am na solo. Yow nga bokk pa di ànd ak président Macky Sall. Yéen waa APR wala yéen waa Benno Bokk Yaakaar ngeen complot Ousmane Sonko boole ko xale bu jigéen, après ni da ko xale bu jigéen ni da koo tëdde ba problème bu bari am ci réew mi, 14 bakkan, ñaari loxo yu dagg, ay milliards yàqu si, xëy yu bari yàqu ci. Lu waral loolu?
Waaw, Baye Assane, xam nga loolu moom, xam nga tuuma. Ba àddunay tukki rek du fi jóg. Te yaakaar naa kilifa bu baax sax balaa ñoo xam ne ngoom Yàlla mot na mooy mu nangu tuuma. Nangu ay dogal. Fii nit ku baax bu fi nekk tuumal nañ la, yàqal nañ la, jéem nañ la yàqal. Waaye yow xamal sa bopp, ndax dañu ne Yàlla xamul ku baax, waaye ku baax xam na boppam. Loolu ay complot yooyu yëpp nañu xool lan moo ko andi.
Lu ko andi?
Dogal boo dem, mën naa am nga fekk tànk borom.
Maanaam?
Lay xew ak lii am. Man la ma ciy wax rek mooy ñaari sénégalais yu jote la, yoonu président Macky Sall nekk. Waaye nag du ñuy wax ne dàq sa ginaar wax sa soxla. Nag sa xaj moom boo ko bëggee rey da nga koy tuumal ne dafa say. Ndax kenn ku ne xam ne jubluwaay bi koo xamante ne bu doon moom moo la yéene, ndax Sénégal moo toll foofu. Di nga gis nit rek ndeysaan. Yow xëy na neexu la wala la muy def neexu la wala dara nga ko, mais loolu amul.
Mais lan moo tax
Nekkul lu wér.
Lan moo tax kon ñaan danañ wax ak président Macky Sall ndax jàmm am si ginnaaw moom yoonam nekku si? Est-ce que mënuñu woon a wax ak Ousmane Sonko, wax ak justice bi nga xamante ni ñoo ko teg loxo, ñu waxtaan ak ñoom te génn si président Macky Sall ginnaaw yoonam nekku ci?
Président Macky Sall, ndax jàmm, moom moo war a woote jàmm. Day woote jàmm ndax moo war a woote jàmm, ndax mooy président, moom moo yor réew mi, moo yilif réew mi, sécurité réew mi si loxo la nekk. Garab nag fi nga ko yéegee koy wàcc fa ngay jaar. Kuy wax ma xam nga wax président Macky Sall ndax moom la Yàlla jiital.
Am na solo.
Waaye tey moom fu ñuy xeex moom jàmm la war a indi. Kenn mosul gis kilifa bu jiitu mu naan kaay leen ñu xeex. Kilifa day féete ci ginnaaw di fay xeex bi, waaye du avancé ci kanam naan nañ kaay leen ñu xeex.
Waaw.
Kon lu amee réew mu tàkkee moom moo ko taal.
Waa léegi.
Waaye président Macky Sall kenn mosu ko gis mu woote discours boo xam dafa violence. Waxal sa diggante ak Yàlla ku ko seede. Mosul nit mosu ko gis mu woote ay kii boo xam ne dafa am violence, parce que discours dafa am solo ci réew.
Kan moo koy woote? Ousmane Sonko.
Soo déggee kàddu yi ñuy wax, kaay leen génn ngeen xeexle ma, kaay leen génn ñu reyante, kaay leen ñu génn deret tuuru ngir attee sama diggante ak loolu, déedéet, loolu ne yorul réew mi. Ndax tey du ay ethnie, du ay tur, di ay jikko ak yooyu la ñu waxtaanee. Dañu waxtaan li war a doxal réew mi, ndax réew mi bu yàqoo tey, ëllëg même président Ousmane Sonko moo bu ñëwoon du am lu mu gouverner. Mosoo gis ci àdduna benn opposition boo xamante ne day jël kaddu yoo xamante ne dañ koy comporté woo saa su ne nga jël micro lu mot un mois nga téye ko di wax, kenn waxu la noppil. Réew mu amul démocratie, est-ce que am na loolu?
Ah, am na, am démocratie.
Ah, réew bu amul démocratie nga téye sa micro saaga ku la neex, def lu la neex, kenn du la wax dara. Te ki ngay saaga sa moroomu nawlee la.
Est-ce que nëpp leen Man est-ce que nëpp leen ba ñimeetu leen ko?
Dañoo sukk jur lañ sukk jur. Déedéet, borom ci borom caq du xeex borom baatu neen. Ñun comme président Macky Sall day gouverner, moom jàmm rek lay woote te déglu la nga xamante ne mooy doxal réew mi. Tey soo xoolee li xew université, yaakaar naa seetaan nga ko yàggul.
Waaw.
Léegi-léegi lan lañ fay xeex? Ay affaire ethnique, kii séeréer la, kii joolaal. Te loolu mosul am ci sunu réew.
Déedéet.
Du dëgg. Kon war nañoo seetaat suñu jikko yi, teggaat ko, xam ñun ñooy ñan.
Loolu ku ko fi indi? Loolu kan moo ko fi indi?
Ah, ñan ñooy wax fii ay kan mooy wax fii ay problème ethnique? Da ngaa mos a dégg président Macky Sall wax?
Musuma ko dégg laa ne moo tax ma ne.
Da ngaa mos a dégg Ablaye Wade wala Karim Wade wala keneen wax?
Non, dégg naa ko yoroon jaas yi danaan nañ génn jaas yi ñun pël yi.
Non, loolu baat loolu xam nga tey. Man mi ngay waxal alpulaar la, sama olof sax setul. Nit ku nekk am na nooy waxee. Wax bi saa su ne nit wax wu ñu jël wax bi jëmele ko feneen, ndax nit moom, ki nga xamante ne mu ngi la yéene yow nga tarxiis, saa su ne yàkkamti na nga tarxiis ba mu jëlee ko leneen.
Am na solo.
Président Macky Sall barki dem ba wax na ne ñàkku yi boo leen ko bëggul, ma jël ko may ko ay kii, jël nañu interprété ko neneen loo xam ne jubluwul woon wax bi loolu. Ndax soo amoon sa doom nga jëndal ko saak pour mu jàngi, mu ne la bëgguma bii, di nga ko neen dinaa ko jox sa mag wala ma jox ko sa rakk.
Pour mu jël.
Parce que yow comme bëggoo ko ngir moom mu nangu loolu nga ko defal.
Am na solo.
Loolu ci soññee rek la bokk.
Ñu dikkaat ci Ousmane Sonko, problème bi nga xam ne am na ko Adji Sarr, ñi siy dox tànk jàmm ñëpp daal nee nañ dañoo bëgg ñu bàyyi mu sedd, ñu féetale ko boor dem ci leneen. Yow loo ciy wax? Da ngay bàyyi mu sedd wala mu leer?
Non, mu sedd na dëgg génn, ndax loolu moo arrangé Ousmane Sonko, moo arrangé Adji Sarr, moo arrangé réew mi de, na dëgg feeñ.
Est-ce que dëgg mën naa feeñ?
Ah, lu tax mënut a feeñ?
Ndax ñi nga xamante ni ànd nañu ak Ousmane Sonko, leen dong lañ jàpp ni mooy dëgg, mooy ñu ne ko Ousmane di taqe woo ci, laale woo ci, sa yoon nekku ci, doxal sa dox. Loolu rek lañ jàpp ni mooy dëgg, leneen lu mën a am du dëgg.
Mbaye Assane.
Waaw.
Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Adji Sarr même bu doon dafa bonoon ci ñun la bokk.
Non, aji kay bonul moom, wax dëgg Yàlla bonul.
Waa xaaral rek, ma ne même bu doon dafa bon, ci ñun la bokk. Su doon dafa am lu mu demee, ci ñun la bokk. Du dëgg. Mais Sénégal nañu waxante dëgg. Gis nga am na yoo xamante naa fekk yu bëri du ñu wax dëgg. Gis nga ba mu xewee ba léegi am na si ñoo xam ne daw ay responsabilité la. Wala nga tapet, wala nga am looy ragal, wala nga am looy sikk sax. Gis nga journaliste ak ñeneen ak ñeneen dañu dugg ci au fond xool fu dëgg bi feeñee. Yoon liggéeyam lay def, mais mën nga gis ne am na si ñoo xamante ne ñoom ñemewuñ sax teg Adji Sarr ci seen télé, parce que buñ ko tegee dañ leen di xoxotal, ñoom ñuy dow. Du dëgg. Kii tegoon bërki dem ba affaire bi dañ ko doon xoxotal, di jéem a taal télém, di ko jéem a yàqal. Nañ waxante dëgg.
Adji Sarr ak président Ousmane Sonko seen problème ñoom ñaar la. Ku ci mën a wax bu baax lu baax nga wax ko ci. Ku ci mën a wax mu defaru nga wax ci. Mais kantaak ngay dem di taal daay daay du bu tàkkee sa kër ngay tëj. Dugg ci biir ak sa njaboot. Baa doole ñoo ci sonnal seen bopp.
Kon daal mënut a ñàkk a leer.
Dafa war a leer ndax moo arrangé ñëpp. Président Ousmane Sonko ëllëg dañ ko war a jox réew mi, du moom la bëgg. Loolu la wax.
Léegi moom Ousmane Sonko bu fekkee Yàlla dogal na ñu xool ba saytu ba xam ne daal moom mos na si, léegi loolu lan la ko mën a yàqal si politique bi?
Waaw, nit moom ku dul juum Yàlla sàkk ko. Waaye mënuma waat ci sama diggante ak sama bàmmeel ne moom def na ko. Waaye mënuma waat ne
dama ni bu fekkee ni yoon nee na def na, lan la ko mën a yàqal? Maanaam dañ koy bàyyi mu continuer politique am wala def gi mu ko def dafa am lu mu ko mën a yàqal si politique?
Loolu de moom lay engagé ak waa partem.
Moom lay engagé.
Ak waa partem.
Ah, waaye yoonu gouvernement bi nekku ci moom bu dee def na ci.
Non, yoonu gouvernement nekku ci.
Ah, kon kay
gouvernement lu mu war a def mooy toog ba jeexalam jot, mu organiser ay élection, ki war a gagné mu gagné. Mu jiite réew mi ñu continuer.
Non, man nag damaa yaakaaroon bu fekkee topp nañ tànk bi ba ne Ousmane mos na si, duutu bokk si élection yi. Mais bu fekkee ne même bu si mosee dina bokk si élection yi, wax dëgg Yàlla bu ñu nit ñi sonal, nañ dem ci leneen.
Waaye xam nga lan moo tax? Man du ma juge, du ma àtte yoon, xaw ma yoon. Moo tax loolu mënuma ci prolonger ba xam la muy jur ëllëg. Waaye yoon moom day continuer di nekk yoon. Gis nga tey justice Sénégal bi ñuy wax. Li muy tuuti ak mu néew, suñu jëlee li fi jot a nekk ñu sànni ko ci mbalit mi.
Am na solo.
Kon lan mooy téyewaat bànqaas bi nekk ci réew mi?
Am na solo. Am na solo.
Lu fi nekk su baaxee ak su bonee dañ ko war a téye, mais dafa baax sax parce que tey du lu neex nit rek mu def. Mais nañu bàyyi politique bi tey wax dëgg, tey xool xam ne ëllëg dañuy faatu.
Incha allah.
Waaw, loolu bu ko nit defee rek mën naa xam lu bari.
Mi ngi noonu kon léegi.
Président Macky Sall takkeewu ci, laalewu ci, yoonam nekku ci.
Taqewu ci, laalewu ci, yoonam nekku ci.
Tey soo demee fii ci prison yi, boo fa demee am na ñu bëri ñoo xam tuuma moo tax ñu tëj leen fa ba tey. Ay baadoo lañu, duñu ay politiciens, moo tax kenn du leen xeexaat, kenn du leen yëngal.
Baax na, rafet na. Léegi yow looy tàggoo?
Sant la bu baax Baye Assane, di sant son yi bu di sant waa CCBM yëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di rafetlu seen liggéey ndax ñëpp ak ñëpp ngi leen suivre, muy site bu am solo.
Macha allah.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna yëpp, di nuyu waa commune Tivaouane Peulh Niaga bi nga xam ne fa laa bokk. Di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amin waay.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm, jàmm bu bëree bëri bëri bëri.
Amin.
Ba xol yëpp déggoo, takkoo, booloo, nekk benn.
Jërëjëf.
Ci barkeb Serigne Saliou.
Ñu ngi lay sant baax yow di la gërëm.
Waaw.
Di rafetlu sa taxawaay ci réew mi.
Waaw, bu baax baax.
Jërëjëf, kontaan nañ trop si wuy si gi nga xam ne wuy si nga ñu ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Assane.
Ndeysaan. Mi ngi noonu di dem Sohibou Diop, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di leen gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Affaire yi nga xamante ni nag moo lëmbe réew mi, Sohibou, dama amoon sama benn xarit boo xamante ni Yàlla dogal na mu amoon ab gelam, demoon doon sa jéem a mos. Ba mu say jéem a mos nag far ñu bett ko fa, ñu jàpp ko yóbbu ko si yoon, parce que tëj nañ ko lu mat 7 at. Mosut, mais du doon jéem a mos, tëj nañ ko si 7 at. Mu mel nekk ni affaire yi mos yooyu war nañoo xoolaat tëj gi bu bari, ndax ñu bëree bëri tëj nañ leen si kaso yi, si loolu dong lañ leen tëjee. Te wallaahi xasim buñ toppee la sa biir la tax loola am ca dogalub ka tax ñu tëj la. Ndax xale bu jigéen ñëw seet si la kër sa kër, wala yow nga dem seeti ko këram, ngeen nekk di fo ba seen yaram tàng, ngay isien bañ tëj la si 10 ati kaso wala 7 ati kaso, isien boobu metti na lool mbokk yi. Kon ñu nit nañ xool fu ñu teg suñu tànk lool. Ñi nga xamante ni mënuñu koo ñàkk def nañ takki soxna, ñi nga xam mënuñoo ñàkk yem seeni soxna nañ takk ñaareel wala ñetteel, ñi mënta yem si loolu lépp nañ xool kilifa comme ñoom. Ndax dégg ngeen ma, ba suba incha allah, jàmm ak jàmm.